Asalaamaaleykum cher internet Univers Info TV, day nekk chaque jour mbégte waaye contentement lay doon. Waaye tey nag dañoo am tiis ak naqar ak jaaxle bi nga xam dafa laal li nga xam ne mooy monde théâtre. Ñu nekk en deuil, ñu koy wax ki nga xam ne moo di Daba Soumaré, nekkoon présentatrice foofu ca 2STV, doon couvrir émission bi nga xam moom la tudde woon Femme africaine moderne. Moom nag moo daal di ñàkk bakkanam bis ni ki tey ci 10 janvier bi. Ñu koy jaale bu baax a baax ay mbokkam. Ci loolu nag ci lañ ñëwee seeti ki nga xam ne moo di Père Lamine. Ginnaaw moom ku ko xam-xam ni ci monde boobu la bokk, maanaam bégal na ku ne, nekkoon na ci milieu théâtre bi, joué na tamit loo xam ne yee na doomu aadama yi. Moo tax ñu daal di daw rek fëgg ne koo dëpp suñu micro ngir mu daal di ñu defar ay témoignage ci ki nga xam ne moo di Daba. De papa, dañ lay bàyyi ñu daal di nuyoo rek, bu ko defee ñu daal di xuus li nga xam ne moo ñu fi indi muy témoignage bi. Père Lamine, noo def?
Sant Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuuba. Di sant ci nuyoo bi suñu wasila ñun ñëpp, te kooku bu ma ko tuddee di ngeen xam ne wasila ku nekk la fii ci Sénégal. Jéggi na Sénégal ba dem ba Afrique. Mu jéggi Sénégal, jéggi Afrique, dem dans le monde entier. Sëñ Muntaxa Mbakke mu Sëñ Tuuba. Defe naa ni kooku boo ko tuddee rek doy na sant ñëpp. Ma profité nag këru diine l'islam boo gis fii ci Sénégal ak ci Afrique ak dans le monde entier, ne leen jëbb sama loxo ci xel ak xalaat, mu doon nuyoo xol, xel ak xalaat ni ma koy farale di wax. Di doon nuyoo boo xam ne nii su ma ko tuddee rek nuyu naa ñëpp. Jarutul dellu si ginnaaw. Parce que askan wi yëpp booy seet, buñ tuddee Sëñ Touba wala nga tudd Sëñ Muntaxa wala sëñ boo gis ci fii ci Sénégal, indi na kuréel boo xam ne nii ña fa nekk suñ borom moo leen amal solo. Te moom la ñuy béy fii ci Sénégal, surtout ci askan wi. Donc kër goo ci tudd rek mottali na geneen kër. Kon benn kër boo ci tudd, donte kon féete nga fa, amul solo ci diine l'islam. Li ci am solo mooy jullit yi ñu doon, ndax ñoom ñëpp ci l'islam dañ cee liggéey. Ñu ne déet na waay, ñu ñëw def ko ci askan wi. Moo tax askan wi ci boppam boo leen di jeex, kër gu ci nekk di nga ko ci gis. Kon boo nuyoo benn kër, nuyu nga kër yëpp. Ma tey nag ànd ak sama furu fara, kooku wolof la, doon loo xam ne nii dafa ñàng, waaye furu fara mooy nga ànd ak sa di la Yàlla may ci sa tollin, ci sa dayoo, ngir nga mën koo taaw ba mën li nga xam ne di solal nañu, ñu mën cee xuus ci kaw ngeen laaj ñu, ñu wax leen. Kii di jëmm ji di Daba Soumaré, fi nga tudd léegi fa laa ko xamee. Lu jiitu loolu sax dañ daan tase di gisante dans le monde culturel et culturel. Mu nekk jigéen ju baax, jigéen ju mët, jigéen gu yaatu dënn, ndax xol ba, ndax xol mooy nit. Xalaat it bokk na ci, waaye xelit moo leen te eewu leen ba erreur yi nit ki war a def ci àddinaam, bu ko faram fàccee da koy sotti ci xol bi. Bu ko defee li nit ki di génne am njëriñ. Daba Soumaré mooy jigéen ju mët jigéen, jigéen joo xam ne nii bu doon jigéen day remplacer góor tey ci taxawaay day dayoo tollin, man dama koy tabb. Doon na yaay, waaye sut na yaay, ndax ci dundam man li ma xam ci moom ci mu nuruma ko te du faraluma di juum, parce que boo jaaree ci sociologie, psychologie, philosophie, dina yomb ci yow nga mën a témoigner nit ci xam ko. Donte kon boo ko xamul sax lool, ci li mu lay woon rek di nga xam dayoom ak tollinam. Su ma nee jigéen ju mat góor la, parce que lu muy liggéey la. Émission bi mu doon def au niveau de la 2STV doon na émission boo xam ne bu am njëriñ, bu mucc ayib, daan jëriñ askan wi. Defe naa da doon sabal ak sargal jigéen. Loolu it xam nga suñu borom sàkk nañ ñun ñëpp, waaye li mu may jigéen mayu ko góor.
Dëgg la.
Lu mu may góor it mayu ko jigéen. Loolu tax wuute bi xëy na mu am.
Mais tollin wi ci dayoo yooyu, nit rek la ñuy doon, duñ ko wees, buy jigéen buy góor. Kenn ku nekk war naa xam cëram te di ko doxal ci digganteem ak askan wi, maanaam nit ñi di nation ba nga xam ne nii fa la bokk. Te Daba def ci liggéey ku ci jàmbaare la. Man day yombul lool man ñu ne ma Daba Soumaré moo def tooxi doone bi, wala boo koy seet am na koo xam ne nii daal xuloo na ak moom wala jàppante na ak moom. Waaw, mu nekk Daba ñëpp. Parce que danañ boole. Daba doon na jigéen joo xam ni bu yaatu xalaat la. Ndax la ko Yàlla may ci xel, xalaat ak xol. Loolu bu la ko Yàlla defalee rek, suñ borom bëgg na la. Te ci dundam kitaabu naa ne bu amee erreur yoo xam ne def na ko, fuñ ko natt ci néew wees na ko. Kon nag mu doonoon nit koo xam ne nii looy seet ci nit ci lu baax ëmboon na ko. Kooku nag mayub Yàlla la. Di dox doxin bu rafet, dox bu jekk, xalaat yu wér. Daanaka bëggul woon dara lu naqari nit ci boppam. Dégg nga, man ba ma koy xam ba ni nga ni ñuy gëj a gisante toll na ci ay weer, waaye mosuma koo xam ci lenn loo xam ni tooxi doona la. Ci lu rafet rek laa ko mos a xam. Te it mu nekk dabay ñëpp. Ça, c'est dans les relations humaines. Ku xam nit la. Dara jam day boo ko doon wax fii ba suba du xej ci biir wax. Waaw, parce que foo ko natt ci mbaax wees na fa. Bu dee jikko joo xam ne nii daf ko war a téye am ko, ndax lu koy tett ci biir duniyaa bi amoon na ko. Kon daal xawma lan la manqué. Yàlla nag moom jaam waxtu wu ko neex lay jël, mais naqarloog métit moo fi am. Nit bu génnee àdduna doo ko métitlu, da ngay naqarlu rek pour un moment, après mu war a jeex. Ndax man mii di waxanteeg yow, lu ko jiitu sama yaay ak sama papa dundatuñu ci àddina ba taxul ma saalit, ndax Yàlla moo leen moom, moo leen fi indi woon. Man ma judd seen diggante, donc nañ fi meloon yàquma ci dara, parce que yar nañ ma, xam naa biiri nit ñu fay toogee, xam naa it ci jëflanteeg nit naka laa war a def ba vraiment coow du jib li ñuy wax naan sagar du xeeñ. Maanaam daal histoire ak yooyu ñun xamuñu ko, waaye am nañ fulla ak fayda goo xam ne ni lépp lu ñu bëgg, lu ñu dugg, bëgg nañ ñu teg ci mu làmboo dëgg ak jub, ndax day gën a rafet, parce que noonu la ñu war a rafetalee àddina. Kii di Daba nag, yooyu yëpp daf ko mbubboo woon, làmboo ko, daxasaayu taxaw rik ne jodd, ñëpp xam ko ci fulla ak fayda. Kenn mësu ko waxal dara. Nekkul tamit ci théâtre bi rek, parce que dafa am jot, ci daan xeltu di xelale. Waaw, mu nekkoon jigéen ju baax, jigéen ju yiw. Yal na ko Yàlla yërëm. Fa mu jëm mu gënal ko fuuf fi mu jóge.
Amiin, amiin.
Ay mbokkom it ñu leen di muñloo ngir rek ñu xam ni Yàlla moom lépp. Moo tax ñuy wax naan kulu nafsin saa'ihatul mawti, képp koo xam ne nii dund war na la, lu safaanoog dund it war na la. Loolu ñaari yooyu daal moo fi am. Fa mu jëm Yàlla na ko gënal fuuf fii mu jóge, te Yàlla def barke te fa mu jëm ba rëccu di ci am. Waaw, loolu daal laa mën a témoigner ci moom. Mu doon ku yiw bu baax. Man mii seq nañ wax, mais gisuma ci benn dépassement, daf ma tegoon comme magam. Ne woon nag dana ma seet si, mais xëy na loolu jotul woon am. Ba ne dem naa ba Thiès fi nga xam ne foofu la dëkk, mais jotuma woon dem Makkaan parce que xaw ma fan la dëkk ci Thiès. Lii de moo ñu teqale woon lu ko may. Est-ce que bu ma xamoon këram du ma fa ñëw sax di fa dëkk, ndax baax bi mu gis ci moom, dama yaakaar ni ci kër ga mu dëkk lépp lu fa dëkk rek baax na.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal man ci laa ko mën a seddal.
Di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko yiw ci fa mu jëm. Yàlla bañ koo seetaan. Te àtt ko ci yërmandeem.
Amiin.
Jërëjëf.
Ana yan kàddu nga mujjee woon seq ak moom ci seen dernière gise?
Waa, xam nga bari na. Te comme gëj nañu gisee, fàtte dafa jaar suñu diggante. Waaw, gëj gise boobu rek moo tax am na lu ci bari loo xam bi may mujj gisante ak moom daal doon fekk mu doon jël oto pour ñibbi Thiès, je crois. Waaw, ñu nuyoonte ba mu tàggu ma ne mi ngi dem, ma daal di ko ñaanal ci li ma fàttali ko, après daal di ñibbi si fii ci kër gi. Waaw, mu ne ma, mu waxoon ma ne ma day soog a wàcc. Ma ne ko: "Foo ñibbi nii?" Mu ne ma: "Thiès de laa jëm nii." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." Man ko: "Yow sori nga di, da nga fay jógee di ñëw liggéey si fii." Mu ne ma: "Ah." Man ko: "Daba." Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Loolu sori na ci jigéen." Waaye moom dafa ko woon muy dara. Waaw, engagement bu wóor péng la amoon ci dundam, am ngëm-ngëm goo xam ne nii foo ko natt wees na ko. Te it am solo lool ci liggéey bi. Ndax yàqu ci lu dul defar. Waaw, te nit ñi dafa am loo xam ne dañ ko fàtte xool ci ñiy def théâtre, parce que boo nekkee ci théâtre dafa mel ni li nga xam ne suñ borom santaane na ko ci melokaan, yaa ngi ci biir. Parce que kat ñun jikko yi ñoo ñu tax a jóg pour ñi defaru ngir ñu baax. Li ñuy def tamit muy théâtre, jikko yi moo ñu tax a jóg, ñu defar ci nit ñi ba ñu tax a baax. Teew ci baax, liggéey lu baax, ànd ak yiw ak njekk ak teraanga. Lii day la Daba nekkee woon. Kon moom soriwul woon ak diine. Li ci des nag mooy suñu borom lim ñu sant rek, julli, jaamu ko. Te xam naa ni loolu buñ ko sax laamisoo ak lu mu mënti doon ci moom dundam, daan na julli, daan na woor. Te it xaw ma nagam dem na màkk wala déet, mais xëy na bu demul màkk it looloo ko dese woon. Mais am na ci nit ñoo xam ne Yàlla du xool seen demu màkk, seen ngëneel yëpp ci àddina lañ koy liggéeyal. Donc seen màkk mooy àddina, seen ngëneel mooy àddina, seen jub, seen baax yëpp fii lañ koy liggéey. Te seen diggante nit ñi, li nga ciy liggéey rek ngir jaamu Yàlla bari na lool lool lool, loo xam ne nii du julli rek moo ci am importance. Boo demee ba ñu war la atte, la ñuy gën a xool mooy sa xol. Te borom xol la woon, xol bu yaatu. Jërëjëfe suñu borom. Jërëjëfe suñu borom. Jërëjëfe suñu borom. Jërëjëfe Sëñ Tuuba. Jërëjëfe Sëñ Tuuba. Jërëjëfe Sëñ Tuuba. Yal na ko Yàlla jàppale, dimbali ko fa mu jëm, mu gënal ko fuuf fii mu jóge. Jërëjëf.
Tey bi nga yeewoo gis nouvelle bi, lan nga yëg?
Xanaa découragement. Ma nettali leen benn anecdote. Dafa am lu ma doon bind. Li ma doon bind, am na ci koo xam ne nii, xam nga di nga def casting, mais denc ko sa xel. Mu am ci benn rôle boo xam ne nii rôle lu yaay la, te moom laa ci gisoon. Doom ji tànnoon naa ko, ngeen baal ma parce que damay bañ nettali ba dugg ci biir, parce que man su ma ko commencé rek mën naa xaabaabal ba bind personnage yi nga xam ne nii ñoo wër ëmb li nga xam ne façon naa ko yéene jébbal ko suñu askan wi, te yëpp tegu ci yar ak yeete. Lii de moo ñu bàyyi ci théâtre, mais gannaaw loolu amul leneen loo xam ne nii dañu ko xalaat ba di ko jëfee wala di ko dund sax wala di ko mel. Waaw, loolu moom maa ngi ko doon waaj. Yàlla nag moo moom jaam bi xam kañ lay dem, kañ lay des, yooyu yëpp ci moom la dépendre. Mais naqar boobu la ma njëkk a def. Waaw, kon duma ko mettitlu parce que Yàlla mooy sottal yëpp. Jotul am, mais je ne regrette pas parce que dinaa toog continuer de wut ba ma gis ku mel ni suma jigéen joojule. Vraiment ma soog a génne pièce bi, soog a di ci waxtaan ngir ubbeeku, parce que fi mu nekk nii dama doon waaj a dem Thiès pour récupérer sama clé boo xam ne ci laa ko bindoon, def ko ca, joxoon ko benn scénariste bu nekk foofu. Ma bëggoon dem pour récupérer clé bi, toog fa bu jaree ñu waxtaan, liggéey tuuti, ñu def ko. Moom am na machine, man mii am naa machine, mais monté gu ma ko parce que dama ko démonté woon ngir fomp ko yooyu yëpp.
Te comme maa ngi jóge ci tawat aussi, la ma amoon ci rapidité pour taper ci machine sax daf ma réer. Donc xëy na nag, bon, Yàlla moom mooy def nit ki feebar am na ko gàllankoor, mais Yàlla baax na daal.
Kon bi ngay bind scénario boobu, da nga ko ci xalaatoon?
Waaw kay.
Pour mu nekkoon sa acteur.
moom rôle yaay La woon sax, moom mooy yaayu héroïne bi nga xam ne nii moo nekk dans le film, waaw.
Bi mu amee, jot nga ci waxtaan mbokkam wala dara?
Non, xam nga, man dinaa bind teg. Bu ma nekkee di def sama casting psychologiquement, du ma ko wax gaaw nit ki. Parce que pour man, tant que maa ngi toog ci bind, sotteegul. Xam nga kañ lay sotti? Ma pare ba dajale nit ñi, ñoom ñëpp ñu teew fii, ma waxtaan ceeg ñoom, def dramaturgie bi. Bu ko defee, ñoom kenn ku ci nekk, pièce bi ci boppam wala téléfilm bi, di nga ko mën a nettali te commencé guñ ko liggéey. Waaw, parce que loolu, méthode boobu maa ngi ko jàngee ci yi may dem en Europe. Dañ daan daje Burkina Faso, def suñu dramaturgie, dégg nga, ba ñu jeexal kii bi, kenn ku nekk soog a dem jàng sa rôle. Parce que kooku da lay leeral, indi la xel ak xalaat ba ci njàng boo xam ne nii dana dem ba ëmb sax liggéey bi nga xam ne moom la ñu waroon def. Doo toog mukk ba wéet daal ni kii comprendre ma ko. Di nga toog mën ko nettali te doo ko joué gum. Ah, loolu nag bu àndul ak tey ak tekk, nga xaar ba mu jot, bind ko ba mu sotti, xam loo ci li ci rëq-rëq, nga rectifier ko. Ba boo toogee ak nit ñi di def séance boobu, nit ñi mën ko comprendre, parce que da ngay expliquer lépp ba mu jeex takk. Kenn du wax sa morom ne lii xaw ma ko. Ba pare, wax ji dañ koy jàng. Parce que sa wax yow moom mooy jël daal di eewu li nga xam ne ni bind nga ko, maanaam foo dem di nga ko gis. Suivant les personnalités et les personnages. Kenn ku ci nekk ak jikkoom, jikko boobu da nga koy bind. Wax ji muy tontonte yooyu da nga leen di bind. Donc ñaar ñi mën a jaxasoo yooyu ba xuloo am seen diggante. Xuloo bi yow kenn yaay xuloo, ñaari nit ngay créer. Mu fekk ji li nga xalaatoon. Nga jël loolu boole ko ci kii. Buñ ko répété wul ba mu baax, rythme bi nga xam ne nii yow war nga ko am ci film bi, doo ko mën a am totalement. Parce que kenn ku nekk ak sa rythme. Li ñuy bari yëpp ñoo bokk benn culture, mais culture sénégalaise bi dafa am rythme am boo xam ne nii boo ko ca dugalee def ko ca, rythme boobu lay jël. Mais wuute bi ngi nekk ci kenn ku nekk ak sa jikko. Donc loolu aussi tamit day bokk ci bind bi. Man woon nag, su ma jeexalee ba pare, ba jox ko koo xam ni scénariste la, man ci sama jëmmi bopp danaa woo ñi nga xam ni ñoom la concerné. Et ma toogloo leen fii, ñu toog fii, même su dee répétition, ñu def tuuti répétition, duñ ko répété yëpp nag. Waaw, parce que film boo koy joué doo ko répété, théâtre ngay répété. Parce que théâtre, définition mooy la règle des trois P: pensée, parole et plastique. Les loolu même boo ko xamee sax, ci jëfin wi la, li muy tekki la. Donc boo joué théâtre, loolu yi nga xam ne moom lay tekki, loolu nga war a jaar ci philosophie boobu, jébbal ko askan wi. Bu fekkee ni film la, même procédure bi di nga ko topp, mais liñ la gën a laaj, xam nga lan la? Li ñu tuddee la dianétique. Nga xam ni c'est le sentiment et l'émotion. Maanaam li ngay wax da nga ko dund, mu feeñ sa kanam. Foofu mooy émotion bi, foofu lay génne ci kanam gi. Déggoon ñu ne kanam du kaso, waaye koo ci tëj bu xam ko. Ah, boobu yow li ngay yëg, nga xam ni da nga mer, boo yëgee mer sa kanam day ñàng. Ah, kon nag noonu lay demee. Moo tax ñaar ñooñu nag, li nga koy tekki mu nekk sa kanam, moom la ñu tuddee, tubaab tuddee ko la dianétique.
La dianétique. Père, dañuy faral di wax ni que yéen acteurs yi, actrices yi, yàgg nañoo bégal li nga xam ne moo di sénégalais yi. Est-ce que bu feebar tamit amee, maanaam ku lu ci mel ni état ak ñenn ñi dinañ leen ci bàyyi xel, comme bu ngeen dematee ba bokkoote leen ci kii bi, maanaam ngeen retraité?
Gis nga, Xam nga Arcos lan moo ko wundu woon? Arcos dañu jógoon, loolu metti ñu lool. Ñu ne ñun daal li ñu gën a naqari mooy di feebar di ko jébaane ci télévision bi, Wala ci rajo yi, jekkul, rafetul, parce que feebar moom ñëpp ñooy feebar. Mais nag fab di ko jébbaane nii du tax nga wér. Ku feebar moom faju rek ngay bëgg. Ñi koy yëg gannaaw say mbokk war nañ ko yëg, parce que say am di jàmm lañu. Buñ ci amee pexe ñu jàppale la ci, pas dimbali, parce que Yàlla dong moom dimbal. Koo gis muy bàkkoo ndimbal, xamul li xew. Yàlla moo am ndimbal, jox ko nit ki ne ko jàppaleel sa moroomu jullit ni yow. Boo xamul loolu nag, da nga yaakaar ni yow yaa ko dimbali, mais dimbal nit moomu ko. Man foofu laa toog ni Yàlla moo ko moom. Bu la joxee yow nga war a jàppale sa moroomu jullit. Bu la joxee yow xel, xalaat ak xol, nga war a jàppale, parce que ñëpp bokkuñu yem xel, bokkuñu yem xol, bokkuñu yem xalaat. Nga jàppale ci sa morom, ngeen séddoo, parce que noonu la nit war a dundee ci àddina. Loo gis ci àddina, gannaaw li xam ne nii ci soxna lañ ko gis, amul séddoo soxna. Te lu moom sax moom boo génnee àdduna, keneen dafay ñëw daal di la wuutu, te takk ndaw si ngir maanaam et cetera, et cetera, et cetera. La mu gis ci moom, mu gis ko bi mu sëy ak yow, loolu moo koy gën a poussé daan ne ko xaaral ma ñëw seeti kii. Léeg-léeg nga dox ba tombe ci loolu, dafay am.
Ndax boo xoolee Daba Soumaré, yal na ko Yàlla yërëm, ci image yi nga boo ko xamee woon dëgg, maanaam image yu njëkk yi, da nga ko doon gis ni que amoon na yaram bien, mais yu mujj yi da nga gis ni dafa jeex, dafa changé. Est-ce que tamit du maladie boo xam ne amul wala bàyyiwuñ ci
Waaw, xam nga nit bu jeexee rek, li nit yi di njëkk a xalaat mooy jabet bi.
Parce que dafa changé woon carrément.
Waaw, loolu dafay dab nit, mais Yàlla mooy tudd feebar. Kenn yéenewu ko woon. Boo ko daan xool ci ndoxin wa, ci toogaay ba ak waxtaan wa nga xam ne nii lu mu bëggoon la di ko def ak moroomu nitam wala di ko def ak askanam, doo ko xalaatee loolu. Te bu ko dabee ci kii bi, boo dugalee interprétation rek, li mooy tuddee Sénégal ne c'est la république des interprétations, loolu dafa grave. Fu interprétation dugg, bu yàqul, li muy defar lu néew la. Interprétation, li tax ñu koy bañ, da nga amul lu la wóor ci li xew. Mais boo ci amee lu la wóor, jarul interpréter. Booy jiiñ nit ki ne kii sàcc la, parce que gis nga ko mu sàcc, moo tax nga koy jiiñ ne kii sàcc la, wala nga xam ci moom ne day sàcc. Mais boo xamul ci moom, nga xool kanamam rek daal di ko interpréter, daal ni kii daal sàcc la muy nuróol. Xam nga ñaar yooyu dafa wute. Ki ko doon ak ki kay doon doonlu benn. Ñun li ñuy théâtre nii, ñu ci bari sax du ñu gëm. Am na ci ñoo xam ne buñ ci duggee topp la yow, melokaan bi nga leen di indil moo tax dañuy juum toujours, daal ne kii de saay-saay la wala woyu la. Du joué naa fi góor jigéen bi, ah, dafa tax ma nekk góor jigéen. Mais nag dund gu jeexul, lu nekk xej na ci, xam nga. Te nag am na bari yoo xam ne nii day bette. Xamuloo fu muy dem ba nit ki jeng sa nit dafa lëndëm. Xamuloo fu muy jeng ba am envie loolu mu dab ko ci àddinaam, daal di ko yàqal lépp. Waaw, donc yooyu dafa am. Am na ci ñoo xam ne aussi tamit bu ñu joué ba pare, la ñu joué dañ koy génne ci mbedd mi ba nit ñi gis leen, yaakaar ni ñoom ak li ñu joué yëpp benn la. Man dag ma daan gis ma joué yoo xam ne nii damay sonal jigéen, metti fa lool, ba nga xam ne nii ku ma seetaan da naan kii daal moo soof. Yaa ngi dégg pourquoi? Parce que ne may joué la gën ko articuler, xam naa déjà personnalité am li muy tekki, mu jéem ko gën a articuler, par exemple pour bañ nit ku dem ba xalaatam may ko mu doon loolu, mu dugg ca. Xam nga boo sàccee ñu dóor la, dóor boo xam ne dóoru yaaraamee la, bu ëllëgee doo sàcc. Ku fen ñu tiñal la, bu ëllëgee doo fen. Alors yu mel noonu, man des fois bu muy jouer benn personnalité bu mu mënti doon, damay gën a durcir, maanaam fexe ba nit ñi bu dee dañ ko war a bañ, ñu gën koo bañ ngir def attention dans leur vie pour bañ a juum ci jugement yi ñuy am, parce que da ngay xool nit ki rek daal ni ah, kii de Yiw la may nurool, te fekk yoo li mu làmboo leneen la lu weesu yiw. Léeg-léeg nga xool nit si daal ne kii saay saay la ak mayaram yii, te fekk yu moo gën a baax ci àddina. Pour jox la preuve rek, Dallas daan nga ko seetaan, filmu Dallas daan nga ko seetaan. JR ak frère am bi dañoo wuute carrément, parce que JR moo jikko caay-caay la am ak rey ju sew jeeg yooyu yëpp. Bu ko xasee ba def rek ñu ne kii day tey lay rey nit, te fekk woo ku sedd la. Même dans leur vie, dégg nga, ñoom ñaar noonu lañ mel. Man dans leur vie, waxuma dans leur vie d'acteur de, parce que acteur bi liñ koy laaj bu ko làmboo dëggantaan, da ngay dem ba jaawale ko rôle bi. Donc loolu moo fi ne, te yooyu yëpp xam-xam la boo xam ne nii soo ko xasee ba jàng, da nga ciy gën a liggéey pour gën ko di ko dundal. Ndax bette moom fii lañ ko fekk. Da ngay dem, yaa ngi ci film yi, njëkk-njëkk xool la rek, daal di la dénk benn rôle. Kooku casting la. Mais boo demee ci théâtre bi, distribution lañ ko tuddee. Donc mu wuute. Quand tu distribues, nit ki ci xam-xamam ngay wekku pour jox ko. Di nga ne kii day su ma ko joxee mu jàngali ak jeu bi mu am, li ma bëgg ci personnage bi dana ko génne. Wala nga xool ko daal ne kii daal sàcc tigi la may nuróol, nga confier ko rôle sàcc.
Dëgg la.
Waaw, moo tax film dañ naan casting, au théâtre ñu ne distribution, wékkul sa xam-xam.
Am na solo.
Waaw.
Père Lamine, heure bi xoj nañu rek, dañ la dee bàyyi nga daal di tàggatoo. Ñu waxaat encore une fois di jaale univers, waa Univers Info TV, di jaale ki nga xam ne moo di Daba.
Xanaa yéen doo leen universaliser.
Di ko jaale bu baax a baax, di ko wax fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge.
Jërëjëf.
Dañ leen di bàyyi rek nga daal di tàggatoo.
Amiin, amiin, amiin. Yàlla bàyyi ñu fi ñun ñëpp, ñu dund dund gu yiw. Teg ko tegu ci dëgg ak jub. Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin.
Ci barke Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma Amiin.
Muy sama trondo.
Jërëjëf, jërëjëf Père.
Jërëjëf.